Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal yéen ñuy suivre chaîne bi di Xalaat TV. Ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. Tey dañuy ñëw ci vidéo boo xam ni daanaka vidéo laayante biir la, jëme ci benn parti ñeel opposition bi ak peut-être ñi yaakaaroon ni jàppum Ousmane Sonko wala tas partem boulevard lay doon, maanaam yoon bu ne yàmbalang pour ñoom ngir ñu tekki dara ci réew mi wala ñu mën a wax askan wi dégg leen. Lu tax muy vidéo laayante biir, maanaam ku ne ci ñun mën cee jàngat, mooy booy doomi aadama di xeex benn mbir, moo xam jaay doole, pexe ak tuumal ay gor, boo ci mënul maandu, ndax ñun lu ñu yàgg gëm mooy kenn warul forcer kenn mu xeex benn mbir, ku ne libre nga pour engager wu ci combat bu la neex. Waaye li ñu mënul comprendre mooy say mbokk sénégalais di défendre benn cause bu légitime, loo xam ne boo wéetee yow dong di nga xam ne ñii li ñuy xeex lu jaadu la, waaye màndu woo ci seen xeex yam ci, waaye danga gàddu sa làmmiñ di wër di leen suuxlu, di leen jéem a jaxaseeg population bi.
Li may ragal mooy ku ñàkk teggin, waaye jamono bu ci nekk rek ñu fekk benn politicien boo xamante ni ñàkk solo lool di ko jël di ko jëfandikoo. Loolu nag laa bañ, loolu laay bañal jeunesse su Sénégal. Ngal la bu leen nangu kenn instrumentaliser leen, ngal la bu leen nangu kenn manipuler leen, ngal la bu leen nangu kenn jëfandikoo leen, parce que ku leen di jëfandikoo du ngeen ci gis rakkam, du ngeen ci gis doomam, du ngeen ci gis jarbaatam, du ngeen ci gis ay soxnaam. Bakkan ñiy wax ñëpp, ñiy bëgg yëpp bakkan rot, ñoom seen bos dañuy fexe ba mucc.
Vidéo bi li ko sabablu mooy ñaari exemple opposant yu jot a def ay sortie kii septembre bu ñu génn muy Pape Djibril Fall, keneen ki lu yàggul muy docteur Abdourahmane Diouf, pour nee nañ dañuy ñaawlu ni parrainage bi fas yéene demee.
Waaye gis nañ ne fii ñu jëm ci wutum parrainage dafa am ñoo xamante ni dañu jóg nar koo xañ candidat yi nga xamante ni jàpp nañ ne ñoom amuñu dayo wala amuñu appareil pour wuti parrainage.
Ñëw nga am sa ay député pour nekk candidat, lan moo war a mën a tax nga ne da ngay dugg ci biir dëkk bi ne da ngay wuti 100 000 parrains, 200 000 parrains, 300 000 parrains, 1 million de parrains?
Ndax bi ñu demee ci parrainage optionnel ne mën ngaa am 13 député wala nga am 420 député, 420 maires, kon ñi ko am ba pare soxlawul ñuy wuti parrainage citoyen, waaye xañ ko nit ñi nga xamante ni ñoom amuñu député yooyu, amuñu maire yi, moo tax ñu ne dañ koy wuti. Kon loolu dafa bokk ci gis-gis boobu, gis-gis bu gàtt la boo xamante ni dafa bokk ci li tax Sénégal taxaw fii mu taxaw ba tey. Kon ñun suñu génération amuñu responsabilité boobu, waruñu ko seetaan, c'est antidémocratique.
Mais dafa rafetul ci démocratie, yow nga am ndékki, am añ, am reer, la keneen ki war a am xas néew nga jël ko ne ko tuŋaañ parce que iñaane nga ko. Démocratie warul doxee noonu. Moo tax message bi may lancer population yi mooy bépp candidat boo xam ne am na ay député, bépp candidat boo xam ne am na lu mat 13 députés à l'Assemblée nationale, xam leen ne même bu dee moom ngeen àndal, moom matal na parrainage, parce que bu demee loolu lay déposer. Et que ku fi jox sa parrainage candidat boo xam ne matal na parrainage ba pare, sa candidature, sa parrainage du moins, poubelle ba ca mbalit ba la koy sànnee ci.
Li yokk tax ñu def vidéo bi mooy actuellement dafa am ñu bëgg a gëmloo yenn ci patriotes yi que Ousmane Sonko fi mu ne am na 26 députés ci Assemblée nationale, te effectivement loolu mooy li am, maanaam Pastef dong bu ñu sukkandikoo ci seen représentativité ca pencum ndeyu réew ma, mën nañoo parrainer ñaari candidat yu bokkul. Léegi ñu bëgg a def ci bopp yenn patriotes yi que mën ngeen parrainer ñeneen, teewul Ousmane Sonko dafay nekk candidat, alors que loolu mooy erreur bi gën a rëy. Élection présidentielle bi di ñëw, rawatina ci contexte bi ñu toll, choix wu maanaam bëgg-bëggu Ousmane Sonko mooy le parrainage citoyen, maanaam candidature boo xam ni askanu Sénégal moo koy porté, mu doon ay millions parrains yoo xam ni message la pour conseil constitutionnel bi war a tranché. Loolu mooy opération Sonko day bokk par force. En plus ci jongante yi di ñëw, comme que mbiru stratégie la ak tactique, Pastef mise wu dong ci benn candidat, te lii Ousmane Sonko moo ko décidé, du xalaatu keneen. Am na yeneen candidat yu Pastef war a parrainer également. Boobu nag mooy beneen opération bi, muy opération fatt fépp.
Donc ku leen gëmloo ni Pastef ay parrainage am mat na parce que am nañ 26 députés, maanaam soxlawuñu la parrainage citoyen, loolu ku ko wax waxul li am. Téye leen seeni carte, denc ko ba waxtu wa jot. Te wax dëgg fa Yàlla, jekkul rafetul nga di opposant, nga war a tëgg say stratégie bopp pour sénégalais yi wóolu la, mën laa parrainer ci seen teyu bakkan ak programme bi nga leen di proposé, mais foo dem yaa ngi mbubboo turu jàmbur koo xam ne newu fi, mi ngi prison, koo xam ne yéen ci seen wàllu bopp bokk ngeen ci campagne de diabolisation bi waa nguur gi tëggoon pour jaxase kook askanu Sénégal, comme quoi que nitu fitna la, waa partem ay terroriste lañ.
Depuis 1960 xaasim, Sénégal ci gatsa gatsa la ñu nekk. Mais yow sa xel nekku fi. Finalement lan ngay def? Finalement tu bandes les muscles pour aller au combat, à la confrontation. Mais loolu moom moo ñu jural situation bi ñu am tey, qui n'est que le prolongement, qui n'est que l'aboutissement d'un processus, qui n'est que le tey jii boo jëlee les jeunes en politique, les jeunes en politique tey jii boo leen jëlee, dinañ leen jàngal xas ku ñu warta xas.
36 bus AFTU ñoo waroon dem, finalement 6 kese ñoo dem. Loolu mooy terreur, terreur bi ngay def ci population bi. Déglu naa seen même reportage, ay jigéen yoo xam ne dañu waroon xëy dem marché wala ñu xëy dem liggéey, am lu ñu yóbbu seen kër, ñu ne ñoom ñemeetuñu dugg ci bus yi. Loolu mooy terreur. Donc ay nit bu ñu jógee di xeex contre un état, di xeex contre une population, di jël ay cocktail molotov, lu mel nii am Sénégal, képp koo xam ne bëgg nga jiite réew mi, à mon avis da nga ci war a taxawaat nga xool.
Donc boo wëree Sénégal wax li lépp ci doomi aadama, même bu dee ni tuddoo turam, nga la waay bu ngeen demee ba jaaxle war koo mën a may jàmm. Lii naruñu koon sax def tey, dañoo bëggoon bàyyi ba ci kanam pour que ku nekk ñam terrain bi, jànkoonteeg jafe-jafe yi, pour mën a comprendre lay junni sénégalais doon xeex ay at ak yu weer ci ginnaaw mooy lan. Tey ñun ñëpp ko gisandoo, campagne de parrainage baa ngi mel ni dara xewul ci réew mi, lépp ne selaw, saful xorom saful suukar. Waa nguur gi ñoom ñoo ngi tàmbali seeni collecte, di organiser seeni ndaje ak événement, waaye ñu bari ci opposition bi waxuñu ñàkk mën am ay parrain, waaye dañ leen di sax bañal ñu rassemblé wu. Ki ci mujj mooy kaw docteur Abdourahmane Diouf. Dem na Kébémer, ñu tere ko mu def ay activité am. Waaye nag ci situation bii ñun lenn képp lañ leen di conseiller.
J'appelle l'opposition à la responsabilité comme j'appelle le pouvoir à la responsabilité. Képp kuñ fi recalé parce que loi mi moo la recalé, jëlal ànd ak sa dignité nga dem liggéeyiwaat, xaar beneen yoon.
Léegi dañuy ñëw ci naka la benn parti ci opposition bi demee ba tombé ci seen propre piège, di jaay républicain wak ñoo fi gën a bëgg jàmm, te xamoon nañu xel ni lii raam bu sottee ñoom du leen fi bàyyi. Li am mooy fii kenn waxu fi kenn mu ànd ak Ousmane Sonko par force topp ci ginnaawam. Ku ni libre nga pour jël sa yoonu bopp, comme ni ko Ousmane Sonko defee bi muy soog a dugg ci politique. Dafa ñëw fekk fay parti traditionnel yu fi yàggul lool, mu ne moom gisul boppam ci parti yooyu, dafay ànd ak ay nawleem taxawal leneen. Noonu mu ko defee woon la ko keneen mën a defee, maanaam bañ a bootu ci kenn, te duñ la xarab, duñ la saaga, duñ la itam àtte ñàkkal. La preuve, waxuñu sax Yewwi Askan Wi, mais am na ñu fi jëloon ay position ci mbir yu bari bañ leen di sax jiiñ na Pastef lañu bokk. Moo xam Ababacar Mboup àndi sàmm jikko yi, Capitaine Touré, Cheikh Oumar Diagne, Tahirou Sarr, Boubacar Camara, Dame Mbodj ak ñeneen ak ñeneen. Tey ay candidat lañ ba récupérer nañ seeni fiche de parrainage, te déggoo leen benn patriote ne leen waroo leen doon candidat, da ngeen war a topp ci ginnaaw Ousmane Sonko par force. Au contraire, dañ leen ci encouragé ndax xam nañ ni am na lu ñu mën a apporter Sénégal. Leeral boobu li ko waral mooy xamal ñiy wax naan patriote yi ku àndul ak Ousmane Sonko ñu saaga la, yàq sa der, ku loolee amul. Bari na ay candidat yu crédible yoo xam ne kenn ngàññiwu leen, kenn itam tegu leen ci pénc mi di leen fàttali seeni kàddu démb. Ñi am problème tey mooy ñi nga xam ne bi peuple bi doon xeex ngir fi ñu Macky Sall namm jëmee ñu bañ faa yegg, jamono yooyu dañoo gàddu woon seeni micro naan bu kenn manifester ak bu fi kenn taal réew mi, nañu respecté loi yi.
Ñu naan liste bi recevoir nañ ko, liste bi recevoir wuñ ko, liste bi nangu nañ ko, liste bi nanguwuñ ko. Li ñuy njëkk a ñaawlu Mooy ñàkk kóolute gi nga xamante ni gis nañ ko ci way politique yi ci seen biir. Yéen wóoloontewu leen, tibbante tànk ak rayante ngeen fi bëgg a nekke. Waaw, nan ngeen bëggee askan bi wóolu leen? Kenn wóoluwut sa morom, ba pare ngeen bëgg askan bi wóolu leen. Loolu mënul nekk.
Ñun nag li ñuy wax tey mooy nii baara yëgoo nii combine bëre du fi amee. Loolu mooy sërëxal réew. Ma tëj. Gis nga loolu bu ñu ko fi defee, seen liste yi bu ñu ko baara yëgoowee, combine bëre ko, conseil constitutionnel def ko ba ñu jàll. Et je mesure bien li may wax. Ëllëg Sénégal ku mu neex nga sàcc. 53 yi nekk ci liste Benno ak 53 yi nekk ci liste Yewwi gënuñu 53 yi nekk ci yeneen liste yi. Fi amul kenn ku fi indispensable. Dama ne la koo fi teg yóbbu ko Assemblée nationale mu doxal Assemblée nationale yu gën yi fi nekkoon, te ñooñu ñoo nekk ci liste Aar Sénégal. Nii combine bëre nii baara yëgoo, respecté loi dëkk bi.
Lii ba muy xew ca ba ñuy déposer liste yi la pour élection législative 2022. Liste Benno Bokk Yaakaar bi Mimi Touré jiite woon am ay jafe-jafe, naka noonu itam bu Yewwi Askan Wi bi Ousmane Sonko doon seen tête de liste. Ñaari possibilité amoon, mooy soit ñu may seeni mandataire rectifier seeni erreur comme ni ko code bi maye, wala bu ñuy annuler ñu booleendoo annuler ñoom ñaar ñëpp seeni liste, kenn bañ a bokk. Bi ñu tollee ci situation bii, Abdourahmane Diouf moo àndoon nag waa Aar Sénégal organiser conférence de presse bu rëy ne duñu nangu baara yógoo, duñu nangu combine bëre. Maanaam bu ñu leen déggee dafa mel ni Ousmane Sonko ak Macky Sall dañuy dil pour liste Benno Bokk Yaakaar ak bu Yewwi yépp jàllandoo, muy kàcc bu rëy bu ñu teg ci kaw Ousmane Sonko. Quelque temps après lañ ci teg, ñoom ñi ne woon duñu nangu baara yógoo, duñu nangu combine bëre, lu ko may daañu taxaw xeex ko. Ñu annulé liste titulaire bu Ousmane Sonko jiite woon, bàyyi bu Mimi Touré bi jàll. Lu mësul am ci histoire politique bu Sénégal, maanaam jël benn liste coalition xaaj ko ñaar, këppati ko. Ñu yaakaar ni waa Aar Sénégal yi Abdourahmane Diouf wax ci seen kàddu dañuy jaaraat fa ñu jaaroon, taxaw xeex liñ ne woon duñ ko nangu, muy Benno ak waa Yewwi ba ñu bokk. Mais jour boobu lañu leen gëj a dégg. Maanaam seen problème nekkul woon Yewwi ak waa Benno Bokk Yaakaar bañ a présenté wu, mais Ousmane Sonko ci boppam lañu bañoon mu dem ci élection législative yi. Bu leen Macky Sall defalee loolu rek kontaan nañ. Lii moo waraloon ba ñu demee woon ca campagne ya, Ousmane Sonko ne leen Macky Sall ngi di liggéeyal. Parce que liggéeyal Macky Sall weesuwul bu jalgatee yoon kenn du la dégg, waaye bu dee pour faagaagal un opposant nga woo média yépp mel ni dangaa yàkkamte woon defetam. Waaye ba tey yemul ci loolu, ndax tey dañoo bëgg ñëw ci lan moo tax yenn opposants yi am problème ak yenn ci sénégalais yi. Bu ñu yemoon ci yéene seen naataangoo musiba ñu ne waaw, waaye dañuy far sax participer ci yàq der gi waa nguur gi di yàq deru kookee pour mën a victimiser wu ak a yërëmtalu ci kanamu sénégalais yi.
Topp nañ ñu commencé nag di sànni ay xeer, commencé di wax safaan, commencé di wax loo xamante ni wax yu ñaaw la. Te fi ñu koy teg rek mooy jàpp nañ ne bokkoo doxalin ak sunu leader. Am ci ñoo xam dañ doon xëcc bunt bi naan tijji leen ñu def nangam. Yaa ngi dégg? Loolu bu dul tentative d'assassinat xamatuma lan la. Ñenn yenn gone wala sax mu doon ay mag yoo xamante ni xëy na xàmmewuñ, yoo xamante ni dañoo bokk ci parti bii di Pastef, ñoo doon yëkkati ay kàddu. Ma dégg leen ñuy wax naan ñun Ousmane la ñuy topp ndax joolaa lañ. Ma ne leen def ngeen njuumte mu rëy ndax waasoo amul place ci Sénégal.
Alors que lii muy wax pour diaboliser benn groupe muy waa Pastef, ña fa newoon doon ay témoins te bokkuñu ci parti boobu noonu, nee nañ araam demeewul noonu, dafay kàcc.
Ma ne Pape Djibril day tiit di fen. Pourquoi? Parce que munoo dem ci benn manifestation, certes yuuxu nañ la, bañ koy yuuxoo man si ñu jug di tempérer booy ci laa bokkoon, te loolu am naa ci ay témoins. Nga jóge si ñëw am traumatisme, nga génn si sa traumatisme, Parce que am nga gàcce gu rëy nga bëgg teg ci fen bu rëy, loolu mënul nekk. Parce que pour man, le fait que nga ñëw ne booy dañ leen yuuxu ne la ay joolaa nga wala et tout, joolaa la ñu voté, loolu c'est totalement faux. Maanaam c'est-à-dire invention la boo xamante ne pour man rafetul ci moom ci jëmmam, mais tam rafetul maanaam ci jàmm bu ñu ut ci Sénégal.
Premier acte bi société civile wootee Obélisque, yaa ngi koy fàttaliku. Sur l'affaire des milliards du rees. Man j'étais là-bas parce que jamono jooju Pape Alé ñi ngi def des actions par rapport ak cee ñu ko ceewoon, ñu doon xeex pour ñu bàyyi ko. Mais je boobu j'étais là-bas avec notre consoeur, on était tous témoins. Mais le soir, quand je l'ai entendu dire que je vais porter plainte pour tentative d'assassinat, sama fit bi dafa dem Bamako ñëwaat.
Da nga jàpp ne dafa exagéré.
Non, c'est de la pure, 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 pure exagération.
Mais populisme dafa xew nag.
Non, j'ai dit non, sincèrement. Ba ma ko déggee le soir mu ne je vais porter plainte pour tentative d'assassinat, mais j'ai dit que non, attends, qu'est-ce qui se passe?
Donc li am mooy dafa am un groupe ci ñuy wooy seen bopp opposant yoo xam ni seen carrière politique ci ñaar képp lañ ko wékkoon. Benn mooy chaque jour di ñaan Yàlla pexe ñuy fexeel Ousmane Sonko mu sotti ngir ñoom askan wi mën leen may nopp. Waaye yemuñ ci, bu waa nguur gi di boyal ci côté bii, ñoom ñuy xam taal bi ci beneen côté. Ba finalement ñu dippee leen opposant opposition bi, maanaam ñoo xam ni li ñuy dal ci kaw Ousmane Sonko di ko gaaruwaale ak a bàyyi xel moo ëpp fuuf li ñuy critiquer Macky Sall wala di wax ci seen programme, alors que nee nañ ay opposant lañ. Donc boo amee posture bi, maanaam yow ñuuloo, weexoo, safoo yàpp, xeeñoo keccax, wax dëgg fa Yàlla bum la bett ci boo demee ci sénégalais yi di wut ay parrainage ñu bank seeni loxo. En plus dafa am lu paradoxal, mooy mënoo taxaw ci kanamu sénégalais yi ne yow la askan wi may nopp, yaay seen dernière chance.
Ndax yéen yaakaar ngeen te la ma ndaw ba waxoon ma koy feddali, daf ma nuyu sama loxo dëgëral ko, xool ma ci jàmm gën ci Thiès, ne ma Pape Djibril na nga góorgóorlu ndax yow yaay suñu dernière chance. Fépp fu ñu mën a dem ci Sénégal ñoo ngi def liggéey bu remarquable. Sénégalais yi ñoo ngi ñuy tijjil seen xol, di ñu tijjil seeni kër. Li ma gën a jaaxal sax mooy gisuñu ñun beneen parti politique ci terrain bi, gisuñu leen.
Ci lu motul at nga def benn revirement de situation bu exceptionnel di wër di jooy parce que da ngaa soxla parrainage.
Waaye gis nañ ne fii ñu jëm ci wutum parrainage dafa am ñoo xamante ni dañu jóg nar koo xañ candidat yi nga xamante ni jàpp nañ ne ñoom amuñu dayo wala amuñu appareil pour wuti parrainage. Kon ñun suñu génération amuñu responsabilité boobu, waruñu ko seetaan, c'est antidémocratique. C'est extrêmement crevant, c'est fatigant, c'est à la limite épuisant. Mais Sénégal moom moo ëpp loolu.
Donc Sénégal bu ñu ko bëggee defar nañuy sérieux tuuti, wàccee sa bopp du wàññi dara ci bu la borom bi namee yëkkati. Ñiy wër di jooy yëpp ndax parrainage, bu amee kenn ku ñu war a mere mooy seen bopp ak seen entourage yi leen dul wax dëgg, di leen jay naa leen mën ngeen diir mbagg diw wala diw. Politique ku ko bëgg a réussir Sénégal ci guddi yi ñu toll, benn da ngay nangu ndogal, ñaar nga xam say potentiel ak say limite jéem ko parfaire, ñett nga bañ di yéene sa morom safaan, ndax tôt ou tard dafay retourner wu contre yow. Kon taxaw solo bi tey loolu woon, ñu leen gërëm di leen jaajëfal, di leen di daje incha Allah beneen yoon ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.